Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu gàtt rek, di ci naqarlu ay kàddu yoo xam ne yii dafa jibe ci ku ñuy wax Ousmane Tounkara. Soo gisee ma am sañ-sañu wax ak moom nag, dañoo bokk réew mi te am lu ñu war a sàmm ñun ñëpp. Moom nag particulièrement, bu ma ko mënee interpeller, dama yaakaar ne dina ma déglu, ndax mës naa ko gis muy partager sama benn vidéo di rafetlu kàddu ya. Lii may wax it, loolu lu mel na loola laa ci jublu, mooy fekk loo xam ne lii rafetul, ma wax ci, parce que loolu mooy sama devoiru jullit man, di sama devoiru kilifa, di sama devoiru citoyen. Dégg naa ko nag mu wax Youssou Ndour ay kàddu yoo xam ni digganteem ak Viviane mi nga xam ne soxna rakkam la woon. Duma ci dellu si ndax ñaawaay ga, waaye loolu jàpp ma ne noonu la ñuy xeexe. Su fekkee da ngay xeex te yaakaar ne am nga droit, ndax loolu nag gor du ko def. Li tax waroo ko def mooy au-delà de Viviane, au-delà de Youssou Ndour, ay xale ñoo nekk ci ginnaaw yoo xam ne dañu sensible, di seeni doom, di seeni jarbaat, di seeni jegeñaale. Ousmane, nga jël sa rakk bu jigéen kon teg ko ci place Viviane, nga seet bu ñu ko waxoon lan lay def ci sa xol bi. Nga jël ku la jege lool nga teg ko ci place Viviane, nga jël say doom it teg leen ci place yi doomi Viviane, nga seet bu fekkoon ne ñoom lañ ko wax seen ndey. Loolu rafetul, loolu rafetul. Nit ku baax du jëfee noonu. Combat bi ci beneen terrain la, mais du ci boobu. Combat bi ci beneen terrain la, mais du ci boobu. Façon boobu, su fekkee ne da nga koy def, nga yaakaar ne da nga ciy jëlee ndam, doo ko ci jëlee. Ndax li ma la ciy jox firnde, demal ci commentaire vidéo boobu particulièrement. Soo ci demee di nga gis li la nit ñi yàq foofa. Nga xam ne nag kon nit ñi bu ñu gisee ne Youssou Ndour léeg-léeg mu dugg ci façon yoo xam ni dugguwul, yow moom keroog mayuñu la dara ñoom. Parce que nag sénégalais am nañu baax ñoo xam ni nag façon boobu moom boo ci bëggee dugg ak ñoom dañuy bañ, dañuy taxaw. Te loolu li muy def mooy jural la ay noon, mais day jur aussi sa crédibilité day deñ. Looy waxati nit ñi duñ ko déglu, duñ ko fulal, duñ ko faydal, ndax saaga yooyu ak tuuma yu ñaaw yooyu. Man nag damay résumer ak yow. Su fekkee ne lii may wax bëgg nga koo xam, yow ak ñi ko bëgg a dégg, am na saar bu nekk ci Alquran bu ñuy wax Soratu Nuur. Am na traduction en anglais, dégg nga anglais. Am na traduction en français, dégg nga français ak ñi ko bëgg a dégg. Su ngeen ca demee di ngeen xam li suñu boroom wax ci tuuma, ki ko yëkkati, ñi ko tasaare, ña ca ànd ñëpp. Yàlla am na lu mu leen ca wax, am na lu mu leen ca dig. Dem ca foofu laa yem ci wax ji, ànd ak nag di ko ñaawlu fu ñaawlu yem, man ak képp koo xam ne kii ñoo bokk pas-pas. Li ñu war a démentir ci réew mi danañ ko démentir, waaye dañ koy def nag ci ngor, def ko ci njub, def ko ci teggin, def ko ci yar wi nga xam ni moom la ñu xamee, ndax ñi nga xam ni ñoom la ñuy waxal dégg message bi gën gaa rafetu déggin te bañ ñoo jëppi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.